Bismillahi arrahmani irrahim. An Abdillahi bni Mas'udin radiyallahu anhu. Jële nañ ci suñu sanga Abdullahi doomu Mas'ud, yal na ko Yàlla gërëm. An nabii, mu jëlee ci sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu ne: laa yadxulu, du xaraf, aljannata, aljanna, man koo xam ne kaana nekk na fi qalbihi, ci xolam, mithqaalu darratin, lu tol ni darra, min kibrin, ci rëy. Koo xam ne lu tol ni darra ci rëy mi ngi ci xolam, yonentu nee na kookee du dugg aljanna. Darratu, mag ñi daan nañ ko firee lu tol ni sànqalañ, daan nañ ko firee lu tol ni melentaan, dañ ko firee lu tol ni atome. Waaye particule bi gën a ndaw nga xam ne bët mënu ko gis, lu toll noonu, yonentu moom la wax ne bu nee ci xol ci rëy, boroom xol boobee du dugg aljanna. La ilaha illa Allah. Fa qaala, jaaxle saxaaba yi ba kenn ci ñoom, rajulun, kenn ci ñoom wax. Fa qaala, jaaxle ba wax, rajulun, waay, inna rajula, nit a ngi, yuhibbu, dafay bëgg, an yakuna, nekk, thawbuhu, yéreem, xasanan, di lu rafet, wa naaluhu, dàllam, xasanatan, di lu rafet. Nit ñi dañoo bëgg di sol yére yu rafet, di sol dàll yu rafet. Mu mel ni waa ji dafa comprendre ne loolu sax ak rëya. Qaala, yonantu sallallahu alayhi wa sallam corrigé xalaatu waa ji ak xalaatu ku xalaat loola ca jotaay ba ak ku ko xalaatati sax nag ci li des ci dundu ko àdduna. Yonantu ne: inna Allaha, dëgg-dëgg Yàlla, jamilun, ku rafet la, yuhibbu, dafa sopp, aljamaala, taar. Yàlla dafa rafet, bëgg lu rafet. Kon yére bu rafet du problème, dàll bu rafet du problème. Mu mel ni dañ ko laaj: bon, luy problème, yow ki Yàlla yebal sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne: alkibru, rëy, bataarul xaqi, mooy jañ ak bañ dëgg, rejeter dëgg, wa xamtu nnaasi, wa xamtu nnaasi, ak xeeb nit ñi. Nee na ñaar yii soo ko gisee ci sa xol, xamal ne rëy dab na la. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Rawaahu, solo na xadis bi, Muslimun, imam Muslim. Allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi, amin.
Thanks for watching. If you liked this video, please subscribe to our channel.